Lu ci bare bare xam fu muy dem. Paas.
Passe.
Transport.
Transport ak paas.
Transport.
Xam nga Abdou Diouf mos na fi wax bi mu daanoo ba pare, ni moom dafa yéex a comprendre, ndax daan na dem meeting gis kaaru Njaga Njaay gaare. Daan na ci xaw a tikki ni waa man nan laa mën a ñëwee ci dëkk di meeting, waa dëkk bi dëkk fi, mais kaar yi ni ñu baree, xamul ni même personne yee koy topp fu mu dem. Parce que gars yi dañuy encaissé.
19 mars la comprendre.
Non, moo am. Abdoulaye Wade dafa na fi benn technique pour gars yi comprendre communication politique bi amoon bu njëkk ak bi Ousmane Sonko indi.
Resserré.
Benn mooy defee ko fu xat.
Mooy resserré.
Defee ko fu xat, booy xaar 100 personnes, utal saalu 50 personnes. Ba Pa Assane ñëwee danaan salle bi daa fees ba ci biti. Beneen bi des sama ban la, suñ la invité yow nga war a jógee sa dëkk, sa koñ ñëw ci meeting bi te bari woo ay nit, defaral sa ñetti pancarte, bind ci Pa Ousmane soutien Pa Moussa, jox ko ne benn bu kii taxawee fii, keneen ki na dem à 10 mètres mu taxaw fa, keneen ki taxaw fële. Bu Wàdd di wax, bu gisee day yàpp ne diggante yi ñu ne pancarte yëpp yaa leen fi indi, te yow amoo ñeenti nit. Bu ñu investir yow la ñuy njëkk bind, dañ naan non Yoff la fa Pa Ousmane di jëlee ci nit, bind leen ko. Moo tax nga daan gis ku nekk député te mënul dajale tuuru famille.
Mooy guerre des pancartes.
Ndaamal mbooloo.
Mi ngi noonu. Non, gis nga ñi daan nekk député ñaara taxoon technique yi la, wala da ngay fexe ba coalition bu ñu koy def sa kër mooy doon siège bi. Big beeg feuille bi ñu bindee liste bi yaa koy joxe. Te kenn du la tëb. Mun naa la jox fi ay tur, damay bañ a tooñ.
Yaa ngi kalaate di lu gaay yi.
Ñoo xam ne toog nekk nañ fi ñaari mandat wala ñetti député, lu leer laa la wax, mosoo fàttali ko fu ñu meetingee. Damay bañ a tooñ rek.
Wala ñu dem liste nationale.
Ma dee na ko.
Waaw.
Yaa ngi kalaate di lu gaay yi.
Mais nag moo tax pour ñu dab allure Ousmane Sonko du yomb.
Non, li ngay expliquer nii, c'est-à-dire par rapport ak moom approche bi mu andi. Non Khadim, da ngay comprendre ne vraiment il y a une révolution des pratiques politiques au Sénégal.
Non. Bien sûr. Mais nag xam nga lu ko may.
Parce que feesal kaar yi, teg schéma yi, teg ndëgg sërëx, saa waay ñëw toog fi mu toog ne gars yi kaare ñun ñëpp ñu booloo, ku ci nekk génne sa gafaka teg, ñu financé suñu campagne.
Mais xam nga la moo ko may.
Gars yi dañ jëm loolu nag.
Dafa jël temps am ci cultiver capital sympathie bi mu am ci booy yi, daf ko cultiver ba mu ñor. Mais attends, Ousmane Sonko li ñu ko jiiñ moom lañ jiiñoon DSK.
Wax nga dëgg.
Mu bàyyi Dominique Strauss-Kahn.
Waaw.
FMI la jógee bëgg a laaj France, ñu taqal ko ci affaire ak Khadijatou Diallo.
Et il était bien parti.
Dafa bàyyi. Mais Ousmane Sonko dañ ko jiiñ, booy tuddee ko ku sell ki. Jour bi ñu koy libéré, am na benn image buntu këram bi soxna si sëppoo, benn booy naan ko waa xeex nañ ba waa ji génn, mais yéen tamit bu ëllëgee na ngeen jàngi massage. Maanaam dañ ko def kaf ci loo xam ne waa ji moom la téyoon, jàpp ne tey laa koy massacrer ndax procès moral la bëggoon. Mais ki nga yóbbu procès moral, booy tuddee ko ku sell ki, doo bàyyi. Mais liñ ko jiñ, kuñ ko yenoon ci gars yi fi da ngay bàyyi de.
Koy gis naa mbër yu bañ sax fédération.
Léegi nag Léegi nag code de popularité boobu mu yor génn fii tey jii ñu tàcc ko bu subaa.
ñu dem ci fédération.
Loolu lay gën a soxla ci plan de redressement bi muy teg.
Ah.
Parce que nag Yàlla du yónni ñett de.
Ñett.
Alaaji bu Saaxo daan na ko wax. Du yónni ko ñaaw, du yónni ko amul fit, du yónni ko amul ay mbokk. Ousmane Sonko ñaawul, macha Allah. Fi soo ba léegi gaa yi ngi wër grand boobu bi mu soloon tey, ñaa gaa yi ngi koy wër. Fit gi moom werantee tuñ ko. Am na ay mbokk. Ba mu demee Ziguinchor, gars yi dañ ko àtte par contumace.
Trop non, ñaaw moom maa
yaa ko dàq moom.
Yaa ngi dégg wax bi?
Nga ne la.
Pape Moussa.
Mooy maa dàq Ousmane Sonko.
Waaw, nangul ko ko.
Non, yaa ko dàq.
Aliou Coulibaly.
Maa ko dàq bëñ.
Aliou duggee foofu.
Ousmane Sonko maa ko dàq bëñ.
Yow ñu ngi ci plan de redressement ngay dugg ci ñaaw.
Bëñ maa ko dàq bët.
Mais nangul leen ko.
Yow ñu ngi ci plan de redressement ngay wax ay ñaaw.
Mais nangul leen ko.
Même boo solee verre ak boo ko
War ngaa tax wax ay ñaaw ak
Mais nangul leen.
Boo solee verre yaa ko dàq.
Bu ma ko sumee maa ko dàq.
Boo sumee yaa ko dàq.
Yow Aliou, yow.
Maa ko gën a rafet bëñ. Maa ko gën a rafet ay bët.
Ma daane.
Bu leen wax la.
Pape Moussa.
Ngay wax ay ñaaw.
Pape Moussa.
Oui, moo ni Ndiaye.
Pape Moussa, dégguma quoi. Ma ne Yàlla du yónni ko amul ay mbokk.
Lu leer.
Biñ naan contumace ma nga Ziguinchor tëdd.
Gars yi barricade.
Ñëpp xam fu mu ne, mënuñ cee jot ni nañ ko def contumace.
Ñëw.
Am na ay mbokk de. Yow ki amul mbokk na bi nga ko fi wooyee daa dem ci Alaaji Ah.
Bamba, li ma la mën a dolli. Bu génnutoon, mënoon na fa def at.
Dégg nga li ma la wax.
Kenn du fa jege.
Moo
Daf ma fekkoon foofu man.
Ah, yaa nga foon.
Waaw.
Barricade woon nga ba.
5 juin.
Barricade woon nga.
Maa nga fa woon, xam la fa amoon nag.
Mooy li ñu wax wala?
Waaxoo. Ndokk Yàlla bu mu génn.
Ma ne mooy li ñu wax.
Li ñuy wax mooy.
Li fa amoon mooy li ñu wax wala?
Li ñuy wax mooy.
Li ñu wax mooy li ñuy wax publiquement.
Noppi la.
Wala.
Lan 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 lan?
Aliou.
Àggalil.
Waaw, fraude.
Waaw.
OFNAC dafiy jóge du yàgg dara. Beneen office.
Aliou, li Ousmane Sonko soloon tey.
Ah.
Yow jéem ko li Ousmane lu mu soloon tey. Yow jéem ko sol.
Coupel micro bi. Yow bàyyil sama tagalu nijaay bi yow.
Grand bi laa bëggoon mu sol.
Ah, ñëwal ma ci, ñëwal ma ci, waaw.
Naa ko tontu.
Ci di ko tontu nag. Dama bëgg booy daaneel nga tontuwaale ko. Mais ñëwal ak ma ci redressement bi.
Mais Mais Ousmane.
Maa la koy fàttali.
Fàttali ma ko de.
Maa la koy fàttali.
Ousmane, bàyyi sama nijaay waay.
Donte man xam naa ne yow li ngay wax man loolu laa am.
Ok.
Yow boo summee say verre yaa ko gën a nice. Boo ko solee yaa ko gën a nice.
Maa ko mais Ousmane Sonko.
Mais amoo mbokk ci dëkk bi.
Ousmane Sonko ak tànkam yu dëng yi.
Waaw, loolu moom wax na ko.
Nuroo ku mën a football te xamul dara.
Ak doom.
Wër na ma ne kii nii yow yaa ko dàq football. Waaw, man maa ko dàq football.
Mais am na doom bu mun football ah.
Am na doom mun football.
Ah oui.
Choybou.
Non, kon si maamam la ko jëlee, mais pas ci Ousmane Sonko. Kon ci maam ji la, du ci Ousmane Sonko.
Mais li Ousmane Sonko sol tey moom ku la ko sololoon.
Non, il faut ma dem xool ko. Non, kii il faut mu tontu ko rek si li mu sol tey.
Bien sûr.
Xaw ma nag parce que xam nga. Il faut mu wax.
Mais ñëwal ma ci
ci sa
Booy bu bon football nag.
Si ah.
Xam nga fu mu ne?
Non, ci maam ji la ko jëlee, jëlee ko ci Jëlee ko ci baay ji.
fu mu ne?
Portugal.
Portugal ci kan?
Bon, xaw ma ci kan, à moins que nga complété ñu.
Bàyyil après.
Maa ngi ñëw ci yow, dañ ko jeexalee ak sport bi. Oui.
Nekkul Casa Sports de.
Non, yow itamit.
Allez, ci fraude bi waaw.
Non, xam nga.
Ah, corruption bi plutôt.
Xam nga, gis nga affaire fraude ah. Au Sénégal, je crois que ni dafa dem ba affaire bi dafa chronique. Dafa chronique parce que kaw OFNAC bi, je crois que amoon na beneen bu jiitu woon OFNAC boo xam ne ci régime Abdoulaye Wade la woon. Xam nga lan la ñu war a def mooy, xam nga, au départ bi may doog a introduire ci kii bi, ci émission bi, maa ngi def un ramassis par rapport ak lii bloqué réew mi. Te je crois que ni ci aspect boobu, il faut que ñi nga xam ne ñoom ñooy jiite réew bi, qu'ils se battent. Gis nga, OFNAC kese, même boo leen tegoon keneen OFNAC, am na yoo xam ne boo leen ko lijjantiwul, mbir mi du dox.
Comme la.
Mais xam nga lu ñu war a def mooy, xam nga, est-ce que vous savez comment les gens là, les fonctionnaires là, comment ils deviennent des milliardaires, wala certains hommes d'affaires du jour au lendemain rek, yow suba teel rek nekk ay milliardaires ci benn régime?
Di jëmbat ay immeuble.
Mais loolu c'est parce que dafa am ay complicité yoo xam ne dañ nekk ci administration bi, am yenn facilité de signature yi. Sama gars yi dañuy waxtaan de, il faut que vous arrêtiez un peu.
Oui.
Quand même. Ah, waaye dañu ngeen di def. Man leen déglu depuis sànq.
Waaw, dëgg dëgg.
Mais ñu ngi lay déglu pourtant.
Déglu leen waaye. Waaw, am na koo xam ne moom mi ngi nelaw, xaw ma lu ko dal.
Waaw. Bàyyi sa daa sonn.
Dafa sonn ndeysaan.
Waxal leen ma ko.
Ah non, xoolal, je te jure, gis nga, il faut ñu lijjanti loolu. Il faut qu'on même pour est-ce que xam ngeen nii ci marché yi ngeen di wax ni. Gis nga, Pape Moussa mi ngi posé question sànq, affaire bu garaaw boo xam ne man xam naa ci lu bari.
Mooy ci ONAS.
Mais yooyu te yooyu du foofu kese de, dafa bari ci réew mi. Te loolu ça fait un an et demi qu'ils sont presque qu'ils sont là, ce régime. Mais loolu lu tax.